بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، Mbokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñi fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana ci yërmandeem ak mbaaxam yombalal nañu ko ñu ci jàngal nag téere bu am solo, mu di kitaabu tawxiid, muy téere woo xamante ni ki ko taalif di kanfure lislaam googe Muhammad ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, da ko taalifoon ngir leeral ci naslaayu diine gi, di banqaas gi nga xamante ni moo ci ëpp solo, muy kennal gi ñu war a kennal Borom bi subhaana ci bépp façon nga jaamu goo xamante ni ñu ko koy jaamoo moom Borom bi subhaana. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jëloon ci ay bunt. Tey nag bu soobee Borom bi subhaana ñuy tàmbali bunt woo xamante ni bu bees la, boo xamante ni moom moo ko ubbi ci téere wi. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في التطير.
Mbokk jullit wi, comme niñ ko déggee fii, Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa ubbi bunt mu ne baabu ma jaa fi atatayur, mu di bunt woo xamante ni li mu lay jàngal mooy li rot ci ay atte jëm nag ci lu ñu tuddee atatayur. Tatayur mooy gaafal. Bunt wi, mbokk jullit wi, li tax nag Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, indi ko ci téere wi di wax ci mbirum tawxiid, ndax mbir moomee di gaafal dafay dàqonteeg lii di tawxiid, dafay dàqonteeg lii di tawxiid. Imma mu dàqonteeg tawxiid ca cosaan wi, mooy ni imma moom mu mën a génne nit ki ci lislaam ba nga xamante ni dara dootoo ko dese ci lislaam, wala boog imma naam du la génne ci lislaam, waaye luñ tuddee alkamaalul waajib dina ko ndermal, mooy ni li nga waroon taxawee ci tawxiid farata loole nekk loo xamante ni lu wàññeeku la. Mbokku jullit wi, lii di nag gaafal moom dafa bokk rek ci li ñu tuddee alwasaawis, mooy déngi déngi yi nga xamante ni léeg-léeg seytaane dina ko wof ci xolub doomu aadama, seytaane dina ko wof ci xolub doomu aadama ngir lan? Ngir tiital ko, jàqal ko moom seytaane. Lii nag di baat bii di tatayur cëb cosaan mooy atashaum, mooy gaafal comme nuñ la ko waxee, waaye mooy gaafal goo xamante ni la koy jur mooy xooli picc wala luy naaw naaweel xool mu tiital la. Mooy ni doomu aadama bi bu xoolee picc bi ne muy naawee, wala picc bi melokaan gi mu am, muy couleur gi mu yore, wala picc bi fa mu aw, càmmoñ la aw wala yu ni mel. Loolee daal di koy tiital moom doomu aadama bi gis loolee, ba li mu bëggoon def, mbébét ko def, mu daal di koy bàyyi. Jàpp ni nag loole de mën na tax loole mu gis wala loole mu dégg wala yu ni mel, picc boobee mu gis wala mu dégg ko, mu daal di am nu mu sabee wala nu mu jooyee, wala mu gis nu mu naawee, mu jàpp ni loolee daal dina tax ba li mu bëggoon di ko mbébét def, loole du ant, wala boog loole dina ko indil aw musiba. Ndax lan? Ndax picc gi mu gis wala ni mu ko gisee mu daal di yëngatu, daal di naaw, wala melokaan gi mu yore, wala turu picc bi sax mu ko tiital, naam, wala li mu dégg picc bi di sab wala di yuuxoog yu ni mel, mu daal di tiit loole. Loolu moo doon cosaan bi ci baat bi ci tatayur, mooy gaafal la goo xamante ni daal day dellu rek ci picc yi ak anam giñ ko gisee wala giñ ko déggee wala melokaan gi mu yor. Waaye nag dem nañu dem ba tatayur buñ ko waxee yemutul rek ci picc, waaye mooy bépp façon gaafal, mooy bépp façon gaafal comme ni ko boroom xam-xam yi waxee. Bokku jullit ñi, kon boog lii di gaafal gii di tatayur, mooy ngay gaafal benn mbir, gaafal aw mbir ndax li nga dégg wala li nga gis, wala li nga gis koo xamante ni nag ba nga ne jaxran nii nga ko gis, wala ba ngay nelaw gént nga benn gént rek mu dugal la nga commencé di gaafal aw mbir, wala nga gaafal benn barab, wala nga gaafal benn jamono. Waaw, ni weer wii de wala bis bii bis bu ñuy gaafal la nangam ak sangam. Waaw, gaafal nag ay mbir yoo xamante ni ndax dégg wala gis wala barab wala jamono, loolee jur ci yow ba nga gaafal gaafal goo xamante ni loolee amul benn li nga gis wala li nga xam wala li nga dégg amul benn lënkaloo goo xamante ni am na digganteem ak moom, diggante li la tiital. Mooy ni doo fekk ci téere Yàlla wi, doo fekk ci Yàlla nu mu doxalee sunan, nu mu doxalee adduna bi, doo ci fekk lenn loo xamante ni mën na la wax ni lii day jur lii, ba mu lay jural ngay gaafal mbir moomee, ba mu lay jur. Masalan bu ñu doon joxe misaal rek, koo xamante ni génn, mu ngi génn buntu këram, ba mu ne génn buntu kër gi rek teñanteeg benn nit boo xamante ni boroom laago la, boroom laago la. Loolu tiital ko ni bis bi de du neex. Mooy ni loolee mu gis boroom laago googee amul lenn ci Alxuraan ak sunna lu lënkale gis boroom laago suba teel ak umu. Amul tamit ci ni Yàlla doxalee adduna bi, muy sunan kawniya ñu koy tuddee. Waaw, mooy nu amul benn lënkaloo goo xamante ni am na diggante gis la borom laago suba teel ak umu ci bis boobe. Léegi nag lii di jàngoro gi dafa nekkoon lu weesaaroo ci arab yi laata lislaam di ñëw, mooy seen ceddo, comme it ci yeneen xeet yi nu mu weesaare woon ci ñoom ba tey jon Yàlla tey ji ay nit di ko dund. Naam, mu nekk jàngoro goo xamante ni mu ngi ci ñoom. Moo tax nga doon fekk arab yi dañ doon ñëw fekk bu ñu bëggee benn mbir, mbébét benn mbir, tukki la wala benn mbir, fekk aw picc wala mbooloo picc, léeg-léeg guddi lay nekk, léeg-léeg bëccëg. Naam, fekk ko fu mu tag, naam, ñu daal di koy yuuxu wala yëngal mbir moomu ba mu naaw. Bu naawee aw ndeyjoor ñu ne saanix, loolu lañ tuddee saanix. Moo tax tey jii ngay fekk ci arab la ko arab ñu ne ida sanaxat laka al fursa, bu la occasion bi mayee, ñu ne lii saanix la tudd, mooy ni mbir bi dina neex, mbir bi dina neex. Boo awee ndeyjoor ñu ne saanix, boo awee càmmoñ ñu ne ñu tuddee ko baarix, ne mbir bi du neex. Bu nekkee nag picc bi dafa naaw jëm ca kanam, ñu tuddee ko naatix. Bu jëmee ca gannaaw ñu tuddee ko qaa'id wala qa'iid. Yii yëpp façon la ku ñu doon defee. L'islam nag, mbokku jullit wi, comme mooy diine goo xamante ni mooy fej mboolem seen jàngoro yi xew ci askan wi de, moo xam jàngoro pas-pas la wala xalaatin la wala ay awhaam la, ay mbir yoo xamante ni lëppoon la, léeboon lëppoon la, dara wéru ci.
Wala boog ay façon yi jaamu Yàlla la, wala doxalin, wala façon yi politique la, wala leneen ak leneen. Mooy bépp feebar daal, l'islam moom mooy alxal alwahid wal ilaaj an naaji. Moom rek mooy médicament bi, moom rek mooy garab gi nga xamante ni moo mën a faj boobe jàngoro. Te lii nag jàngoro la, ndax mooy dund ci loo xamante ni ay lu ay awhaam la, mooy ay léeboon lëppoon la, dara wéru ci, dara amu ci, ay xurafaat la. Te nag Yàlla bëggul jaamam yi dund ci ay xurafaat, dafa bëgg ñu dund ci mbir yoo xamante ni xaqaa'iq la, ay réalité la, ay mbir yoo xamante ni yu am la. Moo tax lislaam ba mu ñëwee, mbokk jullit bi, ñëw nag ci alquran ak sunna, ñëw fa mboole mi ay lay yu bare bare yuy dàq lii, di ko moytuloo nit ñi. Yemul ca loole, l'islam dut baaraam biile jàngoro ne lii de bakkaar la, te bakkaar yu mag yi la bokk. Lii bakkaar la, mooy loolee gaafal googe, naam, bakkaar la, naam, te bakkaar gu mag la. Yemul rek ca nekk bakkaar gu mag, waaye sa bokkaale la. Di nga ne ma waaw, loolee fan lañ koy gis ci alquran wala ci sunna? Ñu ne la déglul, yonent bi Yàlla yónni woon ci ñoon di Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wa salaamu alayhi, mooy wax ak man ak yow ak mboolem jullit ñi ne atatayur, mu ne atiyaratu shirkun. Loolee romboon na, ne lii di gaafal, ndax gis mbir moo gis wala mbir boo dégg, naam, wala mbir boo mbir yu ni mel nga gaafal ci, teg ci benn gaafal, naam, comme ni nga ko joxe woon misaal, génn nga sa buntu kër te teg borom laago, nga ne ah, bis bi de du neex. Mbir yooyu yonent bi mu ne shirk la, loolee bokkaale la. Yonent bi wax na, te loolee romboon na, moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, laysa minna, bokkul ci ñun. Te waxoon nañ la ni bépp bakkaar bu ñu ne laysa minna, bokkul ci ñun, ki ko def, naam, loolee lu muy tekki moo ni bakkaar gu mag la. Yonent bi nag mu ne laysa minna man tatayyara aw tutuyira lahu. Képp koo xamante ni mu ngi gaafal, naam, dégg na benn mbir, aha, picc ñëw na, naam, di sab suba teel rek, mu ne ah, lii de du baaxul, baaxul, lii musiba la. Gis na baaxooñ buy naaw, naam, mu ne lii musiba la. Naam, gis na dàll bu dëppu, naam, mu ne lii musiba la. Nangam sang boo awee diggante ñaari pot lampe, ñaari pot lampe, ñu ne ah, lii de musiba la, lii dalay nangam ak sangam. Naam, boo dëggee xottu gerte, naam, ñu ne lii musiba la. Naam, xottu nen, xollitu nen, boo ko dëggee, ñu ne lii musiba, nangam ak sangam. L'islam, Yàlla na, yonent bi nag mu ne laysa minna man tatayyara, ku def yooyu mbir di gaafal yu ni men, kooke bokkul ca ñun. Ne moo ni jëfam jooju bokkul ci jëfu waa lislaam, bal jëfu waa yéeféeri, waa kéeféeri la bokk. Aw tutuyira la, wala kuñ ko defal. Kon bokk loolee yëpp dalay won ni loolee bakkaar gu mag la, naam, dalay won ni loolee shirk la, naam. Bu ñu bëggee faram fàcce nag atte jàngoro gu ni men ci lislaam, mooy ni bu ñu bëggee xam atte ki nga xamante ni def na lii di gaafal na ay mbir, kon yooyu ñu tudd te mu fees dell ci suñu askan wi lee di askanu Sénégal, naam, bu ñu bëggee xam atte ki ci tab bi, day dellu rek atte wi ci li mu fas moom ci xolam. Moom li mu fas ci xolam mooy ki jàpp ni aha, suba teel daal bu génnee ci këram teyante góor dafay wumu, dafay wumu. Naam, ku jàpp loolee, ku jàpp ni ah, bu dëggee xottu gerte, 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 nangam sangam moo koy dal, nangam sangam ci lu bon moo koy dal, ak yu ni mel, di gaafal yooyu daal. Naam, booy soccu guddi, ñu ne ah, ku socc, ku am baay du soccu guddi, loolu day rey sa baay. Naam, ak yu ni mel. Aha, yooyu pour xam atte loole day dellu rek ci waa ji def loole, li mu fas ci xolam. Moo tax faram fàcce bi ni lay tëree. Bu nekkee moom mi def loole dafa fas ni loole muy gaafal, mbir moomee muy gaafal sabab la, sabab la. Nañu bàyyi xel bu baax wax yi, ndax nag buntu xam-xam dafa laaj lu ñu tuddee dabtul mustalahaat. Dabtul mustalahaat mooy baat yi ñuy jëfandikoo, xam bu baax li mu wundu. Naam, ndax baat yooyu, kon li ñuy waxee rek ci xam-xamu usul, muathira, awsaafun muathira fi l ahkam, dafa nekk ay melokaan yoo xamante ni ñooy am njeexintal ci atte wi. Naam, naam, Bu nekkee nag moom mi gëm loole, gàpp ni nangam sangam, mu gaafal ko loole, mu gaafal, bu nekkee ni dafa jàpp ni loole sabab la ci musiba dal ko, ci safaan daal di koy dal, ci yiw gi mu doon sàkku ci mbir mi, daal di koy sori, du ci dat, du ci dëcc. Loolee bu boobaa shirkun asgar la, day nekk bokkaale, waaye nag bokkaale gu ndaw lay nekk. Bokkaale gu ndaw lay nekk mooy ni bokkaale goo xamante ni bakkaar gu mag la, waaye nag du la summi ci lislaam, waaye nag du la génnee ci lislaam, waaye du la génnee ci lislaam. Bakkaar romoon na fi ay yoon yu bari ñu wax ni di wax ci li ñu tuddee ahkaamul asbaab, mooy atte asbaab yi, sabab yi. Te waxoon nañ la ni képp koo xamante ni jël na loo xamante ni nekkul sabab, la shar'an wala qadran, Yàlla waxul ni lii ci sharia sabab la, te it Yàlla nu mu tëralee àdduna gi defu ko muy sabab, defu ko muy sabab. Képp ku jël lu ni mel nag def ko sabab, loolee tabbi na ci bokkaale gu ndaw gi. Waaw, def tabbi na ci bokkaale gu ndaw gi. Naam, joxoon nañ la misaal loo xamante ni alquran wala sunna moo ko def sabab. Masalan lii di naan lem, koo xamante ni am na jàngoro, fajoo lem, loole alquran ak sunna ñoo ko def sabab. Fii shifaun linnas, Yàlla moo ne lem googe dafa am ab paj gu ci nekk ñeel doomu aadama yi, neen ñeel nit ñi. Naam, loolu sabab la. Non, ku sabab loo boobee yow sa jaan wàcc na, amoo lenn loo xamante ni dina la ci fekk comme daan. Tey jii nga génn sa buntu kër rek, tey janteeg gaynde, tey janteeg gaynde muy xiiru, tey janteeg gaynde boobee sabab la ci Yàlla nu mu bindee aduna bi, ngir lan? Ngir lor dara la, nga daal di tiit, daal di dellu, loolu dugul fii. Waaye ku fekk benn dàll boo xamante ni, wala ñaari poto lampe, ñaari poto lampe yoo xamante ni ñu ngi nii, wala poto lampe boo xamante ni dafa dend ak benn miir, ba nga mën a aw ci diggante poto lampe ak miir, nga aw ci diggante boobee, ñu ne loolee da lay um. Loolee fan la ñëw ci alquran? Lu ñu tuddee amul rabit shar'i wala aqli, amul lenn loo xamante ni lënkale na ba lii mën a jur lii, ba aw ci diggante ñaari poto lampe wala poto lampe ak miir mën a jur ci nit ki aw lor. Du ci alquran la ñëw, du ci sunna la ñëw, du ci nu Yàlla bindee àdduna bi. Ku jàpp nag ni loolee sabab la, aw ca diggante poto lampe yooyu, ñaar yooyu, wala poto lampe ak miir, loolu sabab la ngir lor daal di la dal, loole jël nga lu nekkul sabab def ko sabab, te loolee dalay tàbbiloo ci lan? Ci bokkale gu ndaw gi. Waaw, di nga ne ma nag loolee lan mooy layam? Ndax nag yéenay wax fii ne lu nit di wax na koy indil lay, te yéena wax ni lay yi nag mooy alquran ak sunna. Ñu ne la waaw, loolee de ñoo ko waxoon, te nag ñun ñi ko waxoon war nañ cee nekk. Naam, ñu ne la déglu lay yi, mbokku jullit bi. Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi moom mooy wax, mu ne te dina ñëw ci biir buntu wile, moom alayhi salaatu wassalaam muy wax: man raddathu tiyaratu min xaajatihi faqad ashraka. Moom alayhi salaatu wassalaam mu ne képp koo xamante ni gaafal moo tax li mu bëggoon def du ko def, mooy ni bëgg na tukki, naam, meeb ay yéreem ak lépp, defar bagaasam, yore saagam, ba mu génnee buntu kër gi rek tejanteeg, naam, ku mel ni Abdul Karim Dieng, muy góor, mu ne kii de wum na ma, kii wum na ma, dellu këram, dellu këram. Yonent bi nag mu ne képp koo xamante ni kaafal googee moo tax mu dellu ci li mu bëggoon def, del ci ginnaaw bañ koo def, mu ne faqad ashraka, kookoy bokkaale na. Di nga ne ma ne bu nekkee bokkaale, ku la wax ni bokkaale gu ndaw ga, yonent bi dafa boyal rek ne faqad ashraka, mën na nekk bokkaale gu mag gi, te yow nee nga bokkaale gu ndaw la bu nekkee ni da ko def sabab. Ñu ne la déglul xadis bi ba mu jeex. Yonent bi mu ne salawaatu rabbi wa salaamu alayhi: man raddathu at-tiyaratu min xaajatihi faqad ashraka. Képp koo xamante ni gaafal moo tax li mu bëggoon, naam, li mu namoon def Naam, mu bàyyi ko, faqad ashraka, na xam ca dëgg-dëgg ni moom bokkaale na. Qaalu ya rasul Allah, ma kafaratu dhalik? Ah, saxaaba yi ba ñu déggee loolee, ñu ne ko: waaw, loolee nag bu ko nit defee, nan la koy fompe? Lan mooy kafaara bi? Lan lay def pour bakkaar googee, naam, daal di fompu? Naam, yonent bi salawaatu rabbi wa salaam qaal an yaqula ahaduhum: allahuma la xayra illa xayruk, wala tayra illa tayruka, wala ilaha gayruka. Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi daal di wax ni: ah, loolee de ku mu dal na wax ni: allahuma la xayra illa xayruka, na wax ni Yàlla amul benn yiw gudul sa yiw, yiw ci Yàlla rek lay jógee. Wala tayra illa tayruka, te amul benn lu ñuy gaafal lu bon ak lu ba lu dul ci yow rek lay jógee, yow yaa koy dogal. Wala ilaha gayruka, amul ku ñuy jaamu jaamu ji dëgg ku dul yow. Fii hadith bi ba yonent bi ne loolee moom mooy fomp bakkaaru ki nga xamante ni gaafal na loole, li muy tekki mooy ni bak loole bokkaale gu ndaw gi la, ndax bu nekkoon bakkaar gu ndaw mag gi moom du loolu lay, loolu mooy kafaara bi. Bakkaar gu mag gi moom ku ci génn mooy génn nga ci lislaam, lu la ciy dugalaat mooy dugg ci lislaam ku bees. Donc fii lu ñuy wax mooy ni bu nekkee ni moom li muy gaafal dafa jàpp ni loolee sabab la, sabab la la ko jàppee boo xamante ni mën na sabab la bu koy xëccal lor, loolee day nekk bokkaale gu ndaw. Waaye bu nekkee kii gaafal mooy ki jàpp ni moom buy dox ci mbedd ba gis ñaari poto lampe gis wala poto lampe boo xamante ni xaw na den ak miir, waaye ci diggante bi loolu da koy lor, wala bu gisee benn dàll bu dëppu, loolu day um waa kër gi, naam, wala bu soccoo guddi wala timis, loolu ku am bàyyi du ko def, bàyyam da cee loru, mën na ci faatu wala yu ni mel. Dem na mbokk jullit ñi ba ci jàkk yi laa la wax, jàkk yi nga xamante ni ci cosaan dañ ko war a tabax ci lan? Ci tawxiid, ci sori lépp loo xamante ni ay xurafaat la, ay léeboon lëppoon la. Jàkk yooyu sax dañuy dem ba nit ñi di gaafal. Lu ñuy gaafal? Alquranul karim la ñuy gaafal. Di nga ne ma loolu yéeme na de. Naam, jàkk yenn jàkk yi dañ ne kenn du fa jàng timis tabbat yada, loolu baaxul. Alquran, alquran, alquran lan lañ ci wax? Duñ ci jàng ci jamono bi nangam ak sangam. Alquran xamante ni kulluhu xayrun wa maslahatun, naam, alquran nga xamante ni lépp njëriñ la. Naam, bu nekkee nag kii gaafal mbir mi moom dafa jàpp ni loolee muy gaafal, loolee moom ci jëmmu boppam moom mooy nekkul rek yemul sabab, mais moom ci jëmmu boppam mooy doxal mbir mi moom, dafa am njeexintal ci mooy doxal mbir yi, mën na xewal ay mbir moom ci jëmmu boppam. Kooke moom tabbi na ci bokkaale gu mag gi. Bu nekkee ni jàpp na ni mbir mi dàll wii nga xamante ni dëpp na, dàll wi ci boppam dëpp gi mu dëpp, loole ci jëmmu boppam moom mooy rey wayjur bu góoru waa ji, wala muy um waa kër gi, wala génn gi mu génn suba teel di tukki wala liggéey teyante góor wala koo xamante ni am na laago patt na wala boog am na laago daal, loole ci jëmmu boppam moo koy um ba loolee dugal ci xolam tiit goo xamante ni waruñu ko tiit kenn ku dul borom bi. Lu ni men loolee bakkaar gu mag la, bokkaale gu mag la, ndax nag bu boobaa mooy jël lenn ci melokaanu Yàlla yi jox ko mbindaafoon, te loolee nag ijmaa la, dëppoo borom xam-xamul islaam yi la ni loolee ku ko def bokkaale nga Yàlla subhaanahu wa taala. Ñetteel wi mooy koo xamante ni nag dafa jékki-jékki dégg benn mbir wala gis benn mbir wala gént benn mbir wala dégg benn mbir wala jàng benn mbir cib téere wala yu ni mel, jékki-jékki rek am lu tàbbi ci xolam, naam, mu ragal mbir, naam, am lu tàbbi ci moom, loo boobee gaafal googee daal di tàbbi ci xolam, mu commencé nag tiit.
Waaye nag loole terewu ko li mu bëgg a def mu def ko. Nañu joxe misaal rek. Koo xamante ni dem na labat, koo xamante ni dem na labat, naam, jékki-jékki rek, aha, benn bis mu dégg picc bu sab, picc bu sab rek, xelam am loo xamante ni tàbbi na ci xolam ni ah, c'est oui, c'est oui de baaxul ci man, sëy bi baaxul ci man, sëy wi daf may um. Waaye nag mu commencé tiit, mu commencé tiit di déngi déngi, waaye loolee terewu ko mu continuer moom ci labatam boobe, daal di dem ñaan ah ku jigéen kooke. Mbir mi terewu ko tiit gi mu tiit, waaye nag xol bi, xel bi dalul, ndax loolee mu dégg, picc boobee mu dégg mu daal di sab, loolee tiital na ko ba mu ngi ci biir xol wi mu ngi tiit. Waaye nag aha, dem na continuer li mu mbébétoon, daal cee dox ba mu antu. Ku ni men kooke loolee mu def, loolee bàkkaar la, xaraamun alay, xaraam la. Li tax yeggul nag ci daraje bokkaale, waaye lu xaraam la. Di nga ne ma li tax? Ndax loolee li mu jur, lu muy wund mooy suu zann billahi jalla waala, mooy ñaaw njort ci Yàlla subhanahu wa taala, mooy ñaaw njort ci bu amoon njort gu rafet ca borom bi subhanahu wa taala, bu istixaare daal di julli ñaan borom bi ba jàpp ni lii baax na, Yàlla woon ko ni lii baax na, dootul am leneen loo xamante ni dina ko bàyyi xel. Waaye lii dafa xaraam tamit, ndax lan? Lu borom xam-xam yi tuddee mooy qabulul awham, mooy di dund ci ay mbir yoo xamante ni du dëgg, amul, awham, lu tubaab bi tuddee mirage, naam, loo xamante ni dara amu ci, nga ciy dund. Te l'islam nag dafay tere lu ni mel, dafay tere lu ni mel. Ñeenteelu xarka mbir mi mooy koo xamante ni nag ah dafa jékki-jékki rek xol bi am lu ci tàbbi, xol bi am lu ci tàbbi, mu commencé tiit, jàpp ni ah di gaafal mbir mi. Waaye ba mu tàbbee ci xol bi rek, Yàlla may ko, aha, loolee desul ci xol bi, tàbbi na lu ñu tuddee aarid, dafa jékki-jékki rek ñëw ci xol wi, waaw, ñëw ci xol wi. Masalan yaa ngi bëgg a julli, jot na nga jàpp dem ci jàkka ji julli, waaye bëgg nga boo jullee ba pare, aha, nga dem, aha, sàkku wërsëg, wala dem nangam, wala nga seeti sa wayjur boo xamante ni mu ngi hôpital. Ci biir julli bi rek imam bi jàng kullu nafsin zaiqatul mawt, imam bi jàng kullu nafsin zaiqatul mawt, bakkan boo gis dafay mos dee rek, am lu ñëw sa xol ni yii sa waajur ji boo matu dafay dee, sa waajur ji boo matu dafay dee. Waaye nag loolee ba mu ñëwee noonu rek, jéem nga ko dàq nga ko sa xol, mu dem sori, desu fa, naam, desu fa. Te it yow it loolee lu mu rot sa xol woowee taxul nga am benn comportement, benn jëf jooy jëf, déedéet, wala wax jooy jëf, déedéet. Tabbi na sa xol, nga góorgóorlu mu daal di dem. Yow it na laa turattib alayhi amalan, mu ni defoo benn mbir, moo ni dellu woowaat kër ga, demoo nekk nangam sangam, di téléphoné naan waa hôpital ana paa bi, ana mère bi, nangam ak sangam, déedéet. Ku ni men loolee la shay alayhi, kooke dara du ko fekk ci loolee, kooke dara du ko fekk lu ni men, l'islam da koy baale. Lii dalil bi mooy yon lii layal loole mooy yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ba mu waxee ak tiyaratu shirkun, mu ne lii di gaafal ay mbir, loolee bokkaale la. Qaalaha thalathan, mu wax ko ñetti yoon, wax ko ñetti yoon. Wa ma minna illa walakin Allaha yudhibuhu bitawakkul. Mu ne lii di gaafal bokkaale la, mu wax ko bamtu ko moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ñetti yoon. Ginnaaw gi mu wax ci, mu teg ci mu ne wa ma minna illa, waaye nag amul kenn ci nit ñi, kenn ci ñun lu dul ni yooyu dina tàbbi léeg-léeg sa xol, dina tàbbi sa xol. Waaye nag dina tàbbi sa xol, waaye bu tàbbee sa xol, walakin Allaha yudhibu bi tawakkul, boo kelloo Yàlla rek, Yàlla da koy dindi mu dem, du des ci xol bi.
Mu muy topp loolee di def ay mbir wala ay di wax ay wax ndax loolee tàbbiwoon ci xol bi. Déedéet, ku ni men aha ah loolee kenn du ko toppee. Dina ñëw nag ci téere bi li gën a faram fàcce loole. Tafaddal yaa walad, tafaddal.
وقول الله تعالى: ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ginnaaw loole nag, moom borom téere bi mu indi benn laaye goo xamante ne day wax rek ci gaafal googee, gaafal loo gis wala ndax loo gis, ndax loo dégg wala yu ni mel daal, mooy façon gaafal goo xamante ni gu mu mënte am. Mu ni laaye goo xamante ni mu ngi ci suratul Araf. Laaye ji wala bokk lii lenn la ci laaye goo xamante ni mu ngi ci suratul Araf, ba Yàlla di wax ci Firawna ak xeetam. Firawna xeetam dañoo gaafal Muusa. Laay ji nag, te li mu tàmbalee, Yàlla dafay wax mu ne: fa ida jaatuhumul xasana, bu leen lu baax dikkalee, lu baax loolee muy mel ni dëkk gu naat, taw gu bari, naam, meññet yoo xamante ni bari na, jur gi bari, naam, meññet yi bari, bay gi neex, dëkk ji neex, aha, njëgu marchandise yeeg yu ni mel yu ñuy jënd yomb, ñoom daal aafiya, naam, amuñu ay feebar, dëkk ji neex. Bu leen loolee dalee, ñoom Firawna ak xeetam boobee, lan la ñuy wax? Qaalu lana haadi, qaalu lana haadi, ñu ne lii dañoo ko moom, mooy ni lii ñun dañ koo yeyoo, yii dañ koo mérité. Haadi lana, lii dañ koo mérité. Naam, au lieu ñu jàpp ni loolee xewalub Yàlla la bu mu leen xewalee ñu sant ko moom borom bi, ñu ne déedéet, fëgg seen dënn ne haadi lana, lana haadi, qaaluha lana haadi, lii ñoo ko moom, waaw, lii ñoo ko mérité, wax lu ni mel. Yàlla nag mu ne in tusibhum sayyi'atun, waaye bu nekkee nag safaan moo leen dal, mooy bekkoor ñëw na, taw gi wàññeeku na, feebar yi bari na, musiba yeeg balaa yi mu ngi doxantu ci dëkk bi le. Loolee bu amee, yattayaru bi Muusa, yattayaru bi Muusa wa man maa, bu boobaa nag ñu gaafal Muusa ak ñi mu àndal, mooy ñi àndal ak moom ci jullit ñi, ne yii yëpp dal ñu, yéen la, yéene musiba naaru lay bi, yéen ñi, yéen ñi Muusa, yow ak ñi nga àndal, naam, naam, yéen yéene musiba, naam. Yàlla nag di wax, di dàq seen wax googee, mooy gaafal gi ñu gaafal Muusa, Yàlla di ko dàq. Yàlla mu ne ala innama tairuhum inda Allahi. Yàlla mu ne li fi ne kay mooy innama tairuhum, mooy mboolem seen li leen di dal, mu xam lu baax la wala safaan, innama mboolem seen li leen di dal, lu baax leeg li nekk safaan, min indillahi jalla wa ala, inda Allahi ay min indillahi jalla wa ala, mu ngi bàyyee ko ci borom bi, mooy Yàlla moo ko dogal. Te nekkul nag Muusa mooy sabab bi, nekkul Muusa ñi ànd ak Muusa ñooy sabab bi, waaye nag walakinna aktharahum la yaalamuun, ñoo ëpp ci ñoom xamuñu, ñoo ëpp ci ñoom xamuñu, mooy ñoo ëpp ci ñoom xamuñu mbir yooyu yëpp mu ngi bàyyee ko ci Yàlla. Moo tax bu leen dikkalee aw yiw, dëkk gu naat, naam, nawet gu bari, jur gu bari, gàncax yi jóg, naam, feebar yi dàqu ci dëkk bi, Yàlla musal leen ca. Lan lañu wax? Lana haadihi, lii ñun ñoo ko mérité. Te loolee nag du doxalinu ku gëm Yàlla. Doxalin ku gëm Yàlla mooy ni day delloo mbir mi ci borom bi subhanahu wa taala. Naam, waaye bu leen musiba dale, ñu ne yattayaru bi Muusa, Yàlla mu ne yattayaru bi Muusa wa ma maa, ñu gaafal Muusa. Bu leen safaan dalee, ñu gaafal Muusa ak ñi mu àndaloon, mooy jullit ña. Yàlla nag dàq wax jooju, mu ne ala innama tairuhum inda Allahi, mooy li fi nekk kay mooy li leen dal yëpp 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 safaan la, lu neex la, mu ngi bàyyi ko ci Yàlla, Yàlla moo ko dogal.
Walakin aktharahum la ya'lamuun, waaye ñu ëpp ca ñoom xamuñu ni mbir yépp ci Yàlla lay jóge. Aaya bi, mbokk jullit wi, liñ cey jàng mooy ni alaaya ji dafay firndeel ni lii di gaafal, tatayur, ñu koy tuddee ci arab tatayur, loolee dafa bokk ci pas-pasu ngëmeelu yéeféer yi. Moo tax Firawna ak ñeem ay xeetam nekkoon ci lu ni mel. Te lépp loo xamante ni, mbokk jullit wi, pas-pas la goo xamante ni dañ ko askanale yéeféer yi, loole lu muy tekki mooy loole benn, loole baaxul. Ñaareel bi mooy ni ki gëm Yàlla, borom tawxiid, warul nekk ci lu ni mel. Ñaareel wi ci laaya ji, ci mujjantalu laaya ji, Yàlla dafa ne walakin aktharahum la ya'lamuun, waaye ñu ëpp ca ñoom xamuñu. Loole lu mu lay jàngal mooy ni kon boog lii di gaafal, loolu jëfu ku xamul dara la, jëfu ku xamul dara la, mooy koo xamante ni dañuy wax rek koo xamante ni jaahil la. Te loolee nag, loolee it xas lu ni mel la, jàjji lu ni mel la, te jullit warul nekk ci loo xamante ni aw réer la. Xam na, mbokk jullit wi le, ñu yem fi ba ëllëg bu soobee Borom bi subhanahu wa taala, ñu woy ci bunt wi di ñaan Borom bi subhanahu lépp loo xamante ni jóge na fi wala ba jib na fi, mu nekk loo xamante ni luy leeral dëgg la, waaye yéene wi ko lal nekk ut ci payooru Borom bi subhanahu wa taala moom kott walit keneen wala leneen. Yal nañu Yàlla musal ci topp bànneexu bakkan, yal nañu Yàlla musal ci wax ngir déggatal wala ngistal, wala jëf ngir déggatal wala ngistal. Yal na Yàlla def suñu jëf yépp kenn kenn du ci am lu toll ni ban banu pusa, lépp nekk xaalisan lillahi jalla wa ala, nekk lu sell ñeel Borom bi, wa ala sunnati rasulillahi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Ñu ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu dundal ñu ci tawxid, rey ñu ci tawxid. Naam, ñu ñaan Borom bi subhanahu wa taala, le fekk mu ngi ñu bàyyi ci kaw suuf, mu bel ñu ay waameem, mooy waame xéwalam, xéwalu diine ak xéwalu àdduna. Waaye bu nammee ci jaamam yi fitna, nañu jël moom Borom bi ci min gayri fitnatin mudilla wala darra, mu jël ñu ci anam goo xamante ni du fitna, du ñu laal leneen, du ñu laal loo xamante ni dafay xajamal suñu diine. Di ko ñaan moom Borom bi subhanahu wa taala, suñuy jëf yëpp, suñuy wax yëpp, lépp loo xamante ni may nañ ko ci àdduna, mu dimbale ñu, may ñu tawfiq ba lépp loolee ñu dépensé ko ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nag ñu ci gërëmu Borom bi subhanahu wa taala, waaye joxe ko ci anam goo xamante ni dafay dëppog sunna Yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Ñu koy ñaan moom Borom bi mu setal suñu xol yi ci di xool nit ñeeg gëm nit ñeeg di yaakaar nit ñi wala ragal nit ñi wala di def ngir nit ñi. Yal nañu Yàlla musal ca loole, yal na ko Yàlla musal ci mboolem jullit ñi. Yàlla daal na def suñu xol yépp comme lu Abul Abbas di wax rek ni xol Yàlla da ko bind ngir leen kenn rek, ngir moom. Xol wi yépp Yàlla rek, bëgg Yàlla, jaamu Yàlla, wéetal Yàlla, topp sunna Yonent bi, loole rek nekk ci leneen bañ ko bañ cee rax. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu ay jukko yu baax, may ñu yar ñu ci keppaaru islam ba waxin yi, defin bi, doxalin bi, lépp nekk loo xamante ni li meññetu gëm Yàlla la, waaye mu nekk loo xamante ni lu tegu ci luñ tuddee al adab al islamiyya wala axlaq al islamiyya, mu tegu ci jukkoog melokaanu wal islaami. Naam, musal ñu ci ñàkk a yar, musal ñu ci ñàkk a teggin, musal ñu ci doxalin goo xamante ni dara baaxu ci. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu, mu jéggal leen, ñoom ak mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi barzaq. Mu def suñu dëkk woowee di Sénégal dëkku jullit, dëkku tawxiid, dëkku sunna, dëkku gu bari ay borom xam-xam yoo xamante ni dañoo géeju ci lislaam, géeju ci alquran ak sunna, waaye nag teg seen tànk fii ka magu lislaam yi tegoon di Abubakar, Umar, Uthman, Ali ak mboolemu saxaaba yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Waaye it ñu nekk ñoo xamante ni la ñuy wax ñu koy jëfee, la ñuy jëfee mu nekk lu sell ñeel Borom bi subhanahu wa taala. Waaye it ñu am melokaan jukko borom xam-xam, dëggi-dëggi borom xam-xam ne mu war a doxee, naam, ci ay jukkoom, ci ay melokaanam, ci ay taxawinam ak ay waxinam ak ay definam. Ñu nekk ay qudwa, mooy ñu nekk ñoo xamante ni ay exemple lañu, ay royukaay lañu yu baax. Yàlla nañu Yàlla musal ci musiba ak bala, Yàlla nañu Yàlla musal ci musiba ak bala, Yàlla nañu Yàlla musal ci musiba bi gën a mag ci musiba yi muy bokkaale. Yàlla nañu Yàlla musal ci bida, musal ci mboolem xeetu jullit ñi, musal ci mboolem jullit ñi, musal ci askanu Sénégal. Yàlla na Yàlla dimbali ñi nga xamante ni Ñoom la ñu teg loxo bi seen loxo dëkk woowee di Sénégal. Yàlla na leen Yàlla may tawfiq ba ñu doxal ko ci anam goo xamante ni moo dëppook Alquran ak sunna. Lépp lu wuteeg Alquran ak sunna, Yàlla na Yàlla dox seen digganteeg lu ni mel. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alxabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili arrahman Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man amana bihi ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.